Ci Abdou Mbow daal di koy ñoom it daal di koy tontu après. Nee na ki nga xamante ne ni bii mooy premier ministre am Ousmane Sonko def na 10 ans yoo xamante ne ni bii mu ngi koy xeexal pour mu jël lii di bopp nguur gi.
Mhm. Mhm.
Waaye Yàlla moom la dogal mu jël ko te du mës a bàyyi, te am na yàqin ni que ki nga xamante ne ni bii mooy premier ministre am yàgg yàgg dina ko tegaat ci, waaw, dina ko teg ci fauteuil bi.
Wuutu. Mhm.
Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy ay souhait.
Mhm. Dafa gore rek.
Waaw.
Dafa gore parce que jullit moo doon wax keroog ko
Waaw.
ak reconnaissant, parce que Yàlla dafa ne jullit dëgg li mu yéene boppam loolu lay yéene moroomam.
Mhm.
Loolu mooy jullit dëgg. Te nee na moom def na 10 at pour fal Sonko mu nekk président.
Mhm.
Waaw.
Sonko def 10 fan fal ko moom.
Ndeysaan.
Oui.
Ndogalu Yàlla la ko.
Mhm.
Donc yéeneem bu fekkoon ne yéene bi mu amoon démb fi fal Sonko, yéene boobu dafa nekk dafa dëggu woon, loolu du mës a deñ.
Mhm.
Waaw.
Loolu du mës a deñ. Moo tax man wax naa leen, nee naa leen gouvernement bi minimum il faut attendre benn 20 ans.
Hmm?
Waaw waaw
Benn 20 ans.
Ah, quatre mandats minimum nga wax na tamit.
waaw, minimum.
Mbaa su boobaa ñi doon xaar duñu mujjee toog naan di anarchie anarchie.
Ah, loolu de su boobaa moom, waaw, loolu kay.
Gars yi loolu la ñuy wax de, anarchie anarchie.
Waaw, parce que Diomaye day def deux mandats dem, Sonko ñëw def deux mandats. Waaw.
Ah, nañu kii rek, nañu xaar xool façon ay ñi ne ci nguur gi ay xale lañu aussi, ci mel ni ay maître Ngagne Demba, ñooñu ay xale lañu.
Waaw, am na ñoo xam ne sax prolongé nañ ba yegg si Ngagne Demba ñëw.
Waaw.
Xam nga damay bañ a exagérer, dem na 50 ans, mais dama ne la minimum 20 ans.
Oui.
Comprendre nga? Waaw, parce que booy yi ma gis nii, jeunesse bi foofu ñu mos Sonko.
Foog ñu mos.
Waaw, foofu ñu mos Sonko bu président.
Ah.
D'ailleurs bi ko journaliste bi interpellé ndax da ngaa bëgg def mandat bi ñëw may waaj ñëw, daf ko ne non, problème mu mandat moom fi mu ne teel na pour waxtaanee ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, toll nii logiquement de laa lay wax, logique laa lay wax. Man ni ma jàngee, xam nga politique boo koy def da ngay am vision, da ngay am vision, am perception, ba pare mën a lire.
Mhm.
Gars yi dañuy yaakaar ni mën lire mooy téye journal di ko lire.
Di ko liir, waaw.
Mhm.
Loolu du mën lire de. Mën lire mooy mën lire société bi, xam liy xew, xam société bi ni ñuy xalaatee ak ni ñuy gisee ak ni ñuy agir ak ni ñuy réagir.
Mhm.
Homme politique bu amul loolu, pour mu réussir ci monde politique bi du yomb.
Du yomb, waaw.
Doo nekk sax en connexion avec population bi. Te da ngay juum rek, da ngay juum. Homme politique warul topp li mu bëgg a bëgg rek di topp loolu di ci teew. Non, da ngay lire si réalité bi quoi, réalité société bi.
Mhm.
Il faut nga am tuuti li ñuy tuddee sociologie quoi,
Pour mën a percer.
pour mën a sax capter peuple bi.
Mhm.
Xam nga fi mu toll nii, Sonko force am yëpp mais moo doon peuple bi.
Waaw.
Oui.
Macky Sall def na toutes les formes de njuuj njaaj et de manipulation pour toog ci pouvoir bi wala pour teg fi ku ko neex, mais li mu réussirul pour domte ko mooy peuple bi.
Mhm.
Te pourtant def na lu nekk nag pour am peuple bi.
Mhm.
Boo xoolee inauguration TER bi, inauguration BRT bi, comprendre nga infrastructure yi, xam nga da doon wax souvent ay porte parole am, ay partisans am: dem leen défendre ji sama bilan, wàcc leen ci terrain bi wax ak peuple bi.
Mhm. Oui. Oui. Ngeen bàyyi ñi ñu ne ci dëkk bi lëmbe réew mi nii.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Waaw.
Def na lu nekk, mais peuple bi ne ko ñett. Li tax mu reculer Macky Sall du parce que xam nga élection kenn mënu ko sàcc.
Mhm.
Kenn mënu ko sàcc sax, mais sàcc nañ ba doyal, mais kii bi dafa bari quoi, tu vois.
Oui. Mhm.
Mais li nga xamante ni moom moo doon problème am mooy peuple bi, parce que système bi Sénégal di defee élection, système boobu pour nga sàcc ko du yomb.
Mhm.
Ndomte bu ñu sañoon moo am benn agence privée boo xamante ni moom mooy gérer affaire élection quoi, ñu jëlee ko ci loxo ministre de l'intérieur, tu vois, comme ni ko Ablaye Wade defee woon quoi, comme Macky Sall ni mu ko fekkee woon.
Oui. Oui. D'ailleurs, est-ce que dafa mel ni la même chose moom moo nekk ci biir programme Diomaye président?
Yaa ngi dégg waa ji, maanaam benn kii boo xamante ne moom bu waxtu élection jotee, bu indépendant, bu autonome, nga xamante ne bu élection jotee moom mooy fixer date yi, fixer heure yi, fixer lépp quoi, xamante ni yoonu état du ci nekk.
Oui. Bu indépendant. Mhm. Du si nekk.
Comprendre nga? Loolu dinañu permettre que Ñu mën a éviter yi fi xewoon daaw ak daawaati géej quoi.
Mhm.
Comprendre nga? Et j'aimerais bien que aussi élection législative yi ñu couplé ko ak élection présidentielle yi.
Waaw.
Oui.
Comprendre ba pare créer liste unique quoi, en quelque sorte, pour mën a économiser temps ak xaalis.
Xaalis.
Tamit da ngay gis ne élection yi passé, yow ñu defal la ñaata bulletin de vote, ngay am ay zéro virgule bulletin.
Oui, yàq nga sunu xaalis de. Dëgg Yàlla, dañoo waroon fay sax ñoom.
Bu baax sax.
Waxuma sax yem si téye seen caution, waaye dañoo waroon fayaat sunuy kayit.
Comprendre
En tout cas kayit yi bëri woon na ci réew mi. Foo tourné da ngay gis kayit.
comprendre nga, parce que comprendre nga, xam nga war a dem di voter, war a def ci bureau bi une minute, 2 minutes voter, dem di fait 5 minutes parce que da ngay jël bulletin wu ku nekk dugg ci biir isoloir bi pour tànn ci benn.
Waaw. Mhm. Waaw.
Yooyu yëpp c'est dépassé quoi.
Mhm.
Comprendre nga?
Waaw.
Ouais. Mais pour ne pas génn sujet bi,
Mhm.
je pense que Diomaye loolu mu wax loolu la quoi. Ouais.
Mhm.
Alors dama la mës a déglu nga ne Ousmane Sonko moom moo tooñ parce que moom moo ñëw si dëkk boo xamante ne nii ñi fa nekk dañuy sàcc, moom mu taxaw ne mosuma sàcc. Loolu rupture la, mooy da nga fay nekk di def loo xam ne bokkul ak li nga fi fekk.
Mhm.
Su ñu gisee le président Bassirou Diomaye Faye dans sa posture, dans sa façon de communiquer ak c'est-à-dire ni mu doon waxee, est-ce que on peut parler de rupture, rawatina par rapport ak relation ak Ousmane Sonko? Parce que politicien classique bi, li mu miin, li mu xam mooy ne nit, c'est-à-dire dañuy wax sax ay termes, créé ko ay termes yu doy waar, naan nguur kenn du ko
Ñedd.
voilà, kenn du ko yekkale, voilà, nguur kenn du ko yekkale la ñuy wax ñoom. Donc jàpp ne lu toll noonu boo ko dénkee nit, instinct bi mu war a njëkk a am mooy daf la war a wor ci seen ay mentalité. Aujourd'hui, cette façon de faire de Bassirou Diomaye ak ni mu communiquer ak sénégalais yi, posture président de la République, c'est vrai que gis nañu ko ci prestation de serment, doon nañ ko gis ci ay plateau de télévision, mais actuellement président Bassirou Diomaye Faye bi ñu installé comme président de la République, mu wax jëmale ci sénégalais yi, ñu déglu ko, ban perception nga am ci, c'est-à-dire la personne du président de la République, mis à part ngor googu nga doon wax léegi?
Bon, xam nga ñii dañuy naviguer ci benn direction boo xamante ni ute na ak ñi leen fi jiitu fi ñu doon naviguer.
Mhm.
Parce que ñi leen fi jiitu, c'était des socialistes, des démocrates, des communistes, des, tu vois, extra extra. Seen source d'inspiration mooy les grandes écoles politiques occidentales.
Oui.
Tubaab yi ñoom nañu doon seen maître. Tubaab yi, les grands philosophes européens, les grands politiques européens occidentaux, ñoom ñooy seen référence. Ñi fi doon jaar ñëpp quoi, ñi ay machiavélique lañ, ñi ay Karl Marx la ñuy lire, comprendre nga, ñi ay Nietzsche la ñuy lire, tu vois, des rationalistes, tu
Oui.
Mhm.
vois, des néguistes, tu vois, nihilistes, tu vois.
Mhm. Waaw.
Mais ñii dañoo ñëw daal ne ñoom ay jullit lañ, Muhammadu Rasulullah mooy seen yonent, alxuraan mooy seen téere.
Moo taxoon ñu leen doon jaxase di leen naan ay salafiste lañ.
Ay falsaliste lañ, ay ibaadu lañ, ay yo.
Waaw. Aha.
Est-ce que comprendre nga?
Si si, waaw.
Xam nga, ñii dañoo ñëw daal ne ñoom ay jullit lañ, Yàlla mooy seen borom, yonent bi mooy seen yonent, alxuraan mooy seen téere, mooy seen référence. Lépp lu ñuy def ci wàllu politique, ci alxuraan la ñuy xool. Xam nga loolu beneen page bu bees la Sénégal.
Mhm.
Oui.
Moo tax fi mu toll nii politiciens yëpp a perdre pied, kenn xamul fooy teg.
Oui.
Parce que ñii li ñuy def, bu fekkee da ngay xool la daan xew pour bëgg leen ci juger pour le futur, boo moytul da ngay jaar gauche. Xam nga ñu bëri ñi ngi xaar Ousmane Sonko ak Diomaye jote.
Mhm.
Oui.
Ñu bëri ñi ngi koy xaar. Ñu bëri ñi ngi koy xaar pour ñu am brèche bu ñu jaar pour mën a positionner wu. Ñu bëri ñi ngi yaakaar ni tamit bu ñu xoolee ci référence, wor dafa nekk loo xamante ni lu légal la ci wàllu politique, wor.
Oui.
Wor.
Mhm.
Parce que politicien, politique ak politicien bokkul. Gis nga, Yàlla politique rek lay def.
Alxuraan manuelu politique la. Xam nga la mooy politique? Mooy s'occuper l'affaire de la cité. Xam nga Yàlla mooy borom jaam yi. Li jaam yi soxla yëpp, Yàlla moo koy fàggu.
Waaw.
Ba pare dig leen, ba pare tëkku leen, avertir leen. Ne leen ku ci am comportement bu bien ma yóbbu la àjjana, ku ci am comportement bu négatif dem sawara. Loolu politique la. Promesse la ak kii. Léegi Yàlla boo gëmee promesse am, nga appliquer li mu wax, moom li mu wax dina ko def, waat na ni dina ko def. Seytaane nag politicien la.
Mooy jàpp di bàyyi.
Non, seytaane. Ba mu tasantee gaa yi sawara, gaa yi dañ ko laaj: mais yow li ñu waxoon nag? Mu ne leen
Yéen dof.
Non, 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 dox leen, yéen a dof de, dox leen ne Yàlla daa wax ma wax.
Waaw.
Ngeen bàyyi fa Yàlla gëm ma. Kon yéen bu leen ma accuser, accuser leen seen bopp. Man samay wax man la engagé. Yéen nag seen li ngeen gëm yéen la engagé.
Seytaane dëgg la de, seytaane de ay bal rek lay def loo jaamam.
Moom la ñoom sax ñuy politique di wax ne ay promesse politique, ça n'engage que ceux qui y croient.
Merci beaucoup.
Règle la ñoom bu ñu teg ne maanaam bu ma la waxee ba nga gëm loolu, sa problème la yow.
Yow engagé wul moom politicien bi, yow mi ko gëm la engagé.
Oui.
Léegi loolu jikko, loolu mooy politicien, c'est diabolique.
Doonut lu rafet daal.
Léegi nag monde politique bi, ñooñu ñoo ko composé wu, ñooñu ñoo ko yàgg sax composé politicien. Nga xam seeni promesse bu ñu ñëwee duñ ko def, duñ ko assurer. Léegi nag dañuy doog a am nag version bu nouveau. Ça c'est inédit lii am fii. Moom la Babacar Justin Ndiaye wax, c'est inédit. Sonko c'est un héros. Sonko dafa ñëw fal ay ministre, ay administrateur civil, fal ay maire, fal ay député, ñëw fal président. Ba pare nangoo topp ci ginnaaw président. Loolu fu mu am? Amul fenn, non?
Di wax naan sama kilifa Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Waaw.
Kooku humilité la quoi, en quelque sorte. Kooku nangu ndogalu Yàlla la.
Waaye delloo njukkal bi que Son excellence def aussi.
Diomaye.
Tax na ba Thierno Bocoum ne ko dangaa nekk ci nguur gi par intérim.
Xam nga Thierno Bocoum, ñoom dama xaw a am yërmande ci ñoom.